Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Waa, xanaa dañuy delluwaat sant Yàlla, santaat Yàlla bu baax a baax bi nga xam ni mébét bu ñu amoon pour ndaje dajeek xalif bi muy sëñ Muntaxa, yal na ko Yàlla may wér te may ko mu gudd gudd fan lool, di ko gërëm lool ci lim ñu defal, muy xewal gu rëy ci ñun. Ah, te ren dañu waxoon ni balaa ñuy def dara ci màggal gi mu jëm ci wàllum sensibilisation, dañuy dajale Sénégal yëpp, muy acteur Sénégal yëpp, ñu ànd nekk benn, dëgmal dem wuti seeti xalif bi, sàkku ci moom ndigal d'abord. Bu ñu amee ndigal ci moom ci li nga xam ne moom la ñu bëgg a def ci wàllu màggal, sàkku ci moom ñaan, mu biral kàddoom jëmale ko ci taalibe yi, mu jëm ci wàllum sensibilisation ci wàllu màggal bi. Waaye mu ñaan it ba musiba ak balaa yi nga xam ni Sénégal mu ngi koy dund, musiba ak balaa yooyu yëpp Yàlla fànqal ñu ko, te ñaan googu yëpp def nañ ko, moo tax ñuy sant Yàlla bu baax a baax. Leneen li mooy sant acteurs yi nga xam ne ñoom la àndal tey, nga xam ne tey Sénégal moo fi teew. Boo tourné sama ginnaaw da nga gis képp kuy responsable syndical yaa ngi taxaw, képp kuy responsable gare routière wala regroupement régional yaa ngi taxaw, képp kuy responsable transporteur yaa ngi taxaw, képp kuy association mécanicien yaa ngi taxaw, képp kuy auto école yaa ngi taxaw, képp kuy nga xam ne yaa ngi yëngatu ci wàllum maanaam en tout cas wàllum kaaraange yoon yaa ngi taxaw. Même les victimes d'accident, ñi nga xam ne duñ jëlee laago ci wàllum accident, teew nañu, taxaw nañu. Ñu ma fàtte nañ ma baal, mais pour dire que ñëpp taxaw ànd ak man, gunge ma ci li nga xam ne moom la doon sàkku si sëñ bi, te sëñ bi may ñu ko. Kon loolu ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Laata ñuy continuer programme bi, beneen bi mooy ci nawet la ñu nekk, tali bi day tooy, day ngelaw, visibilité du am, lisibilité tali bi du am. Li ci war mooy ñu daf ndànk, charte woo respecté lu code de la route wax ci booy dawal ci nawet, ban vitesse nga war daw ci booy dawal ci nawet, no ngay def ak say sa foyer lumineux, mooy phare yeeg feu yeeg yu ñu demee. Ci booy dawal ci nawet, bu nawet bi taree lool, nga war a garer si boor bi, def sa triangle de présignalisation. Ci booy dawal ci nawet, nga bañ a garer ci taatu garab. Ci booy dawal ci nawet, nga jël ses dispositions yi nga xam ni wax dëgg Yàlla boo ci farloo bañ ci am càggante, Yàlla mën nañu may mucc ci wàllu tali. Ñu ciy ñaaxaat mbokku chauffeur yëpp. Su ma nee chauffeur nag, ñëpp la concerné, muy chauffeur administration ba, muy chauffeur particulier ba, muy chauffeur professionnel ba, ñëpp ci bokk yam. Kon tali bi ñun ñëpp ko bokk, nañu ànd sàmm ko, te buñ ci amee mobilisation comme ni ñu ko amee nii, Yàlla mën nañu may sutura, Yàlla mën nañu may tawféex ba ñu dem ñëw ci màggal ci jàmm, dellu si jàmm, comme ni ñu ko defee woon ci màggal Porokhane ba am zéro accident mortel.
Jamono yi passé, accident yi doon na bari, ñu njortoon ne dawal guddi bokk na ci li koy indi. Nu ngeen nar a def donte màggal gi ci nar a déplacé woon ba bari, léeg-léeg sax xaw a guddee?
Waaw, dëgg la, comme ni nga ko waxee, dawal guddi moom daanaka dafa warul rek. Bu ñu xamee guddi nu mu mel, nga xam ni daanaka visibilité bi dafay wàññeeku, daanaka de 45% wala 55% visibilité bi dafay wàññeeku. Maanaam gis bi ngay gis bëccëg, bu guddee 45% yi dañuy wàññeeku si li nga waroon gis. Mu booleeg lu Yàlla xam doy na, léegi oto yi seen système lumineux yi, mooy phare yeeg feu yeeg yooyu, yu si bari nekkul aux normes, nga xam ni buñ la ko tegee sax daanaka doo gis. Booleeg ñu nekk jamonoy nawet, booleeg tali bi di tooy, booleeg mala yi di traversé, booleeg lu bare. Loolu nag li la ci muccal mooy nga charte woo code de la route. Looloo waraloon bu ñu seetloo ni 100 accident yi boo jël, 80 yi guddi la daan am. Te si 80 yooyu, si 100 yi boo jël, si 80 yooyu, 80 yi wala 75 yëpp dafa impliqué auto transport, moo xam marchandise la, moo xam personne la. Donc day yell ñu jël décision ci wàllu woowu. Loolu moo indiwoon mesure boobu. Te ba ñu jëlee mesure bi, bu ñu defee évaluation bi ak gouverneur yi, région yëpp joxe seen ay rapport, gis nañu accident yi bu doon tey 100, wàññeeku na daanaka ba 50 wala 55.
Yàlla nattuñu nag ñu ci weer bi ñu génn ñu am accident fii ci Ngën Saar, muy accident bu metti. Bu lu woon accident boobu tey mënoon nañu wax ni ah, nañu dolli góorgóorlu parce que mesures yi ñu jëloon kat am na effet. Donc ça veut dire que accident yi wàññeeku na, waaye gravité bi moo yokku, te lu ko yokk mooy benn accident boobu rek, lu tolloo 20 nit ak lu topp faatu ci accident bu mel noonu, 24 nit précisément ñoo ci faatu woon. Moo tax ci màggal bi ñu dëgg ba tey ñuy wax ak yéen nii, mesure daw guddi gi moo fi nekk, waaye du tere état nga xam ni état bu responsable la, bu ñëpp dëgmalee lu met lu tolloog 5000, 5 millions yi doomu aadama ak presque ay millions millions oto daanaka di dëgmal benn bërëb ci benn bés wala ci ñaari bés, loolu dafa laaj taxawaay ak matuwaay. Moo tax taxawaay yeeg matuwaay bi état bi jël na ko ànd ak force de défense, mooy police ak gendarmerie, sapeur pompier yi, croix rouge yi, les bonhommes de la circulation, transporteurs yi, association mécan dépannage gratuit, ñun ANASER, ñun ñëpp ñu ànd si xam ni suñu mëbët mooy ñëw màggal si, jaamu ci Yàlla, delluwaat suñu njaboot. Kon daw guddeeg daw bëccëg, bakkan moo ëpp loolu yëpp. Bu ñu def ba sàmm bakkan yi rek moo ëpp doole luñ ciy am ak luñ koy am, sàmm bakkan moo ëpp doole. Mais ba fi ñuy wax ak yow, mesures yooyu moom la état bi doxal ba ñuy jox beneen ndigal bu jóge ci kilifa yi, parce que premier ministre nag moo xaatimoon donc moo xaatimoon, comment dirais-je, arrêté boobu, wala du arrêté sax, moo xaatimoon ndogal yooyu, moo xaatimoon ndogal yooyu. Waaw, porte bagage nag loo ci wax ay la yoon nag ñu rendre hommage acteurs yi. Keroog ba ñu waxee ni wàññi nañu porte bagage ba tey ñii ñu wax ak yéen, wax dëgg Yàlla, à 99 % ñu ngi respecté hauteur chargement bu leen waxoon. Maanaam bu dee bus la, ñu jox ko 90 centimètres, bu dee 19 places la, mooy nit ñi di teg ñu demee, ñu jox ko 70 centimètres, bu dee 7 places ñu jox ko 50 centimètres. Ay la yoon nag ñu ngi koy respecté. Dina du ñàkk nag mu am benn benn, mais ay la yoon ñu ngi respecté loolu. Te bañ ko respecté loolu, gisatoo oto bu daanu ndax chargement bu bari si kaw. Kon loolu aussi mesure bu baax la. Le temps que 2 ans yi ñu waxoon yi wala un an yi ñu waxoon yi ne bu ñuy jógmalee renouvellement du parc bi, dootuñu nangu si Sénégal auto transport buy am porte bagage, parce que day am soute à bagage wala mu am transport donc de messagerie bi nga xam dafay topp oto yi di dem.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.